Bismillahi may way di ko jagleel mbokki waa Fenam, di waa kër Maodo, ci ndigalu Mam Al Amina.
Lii di waa Fenam.
Waaw.
Alal Amina.
Di la gërëm, di la sant. Fédération aussi yëg nañu que ni ci coono bi ngay daj ci njaboot gi, ñu ngi la ci gërëm, di la sant, di la jox nuyoo tundu Casamance. Ñoom it ñu ngi lay joytu seen i mbëbët, di la di yeesal seen cofeel ci yow, di la wax ne vraiment dooleel bi nga dooleel sëñ Mouhamadou Moustapha ci àllu Casamance bi, ñu ngi la ci gërëm, di la sant, parce que bu la nekkoon sa bàyyi bàyyi fi ndigal nga bañ a wéyal ndigal gi, waaye da nga wéyal ndigal gi ba tey fu mu dem sa tur la fay yóbbu. Sëñ Moustapha Antoine Faye bi ñoo ne ba Casamance, fekk ko ci biir àllu Casamance yi ba am fa aw sant. Kon tey suñu ñëwee si yow, war na la ko yëgal, xamal ne que sa njabootu Casamance yi bég nañu, fédération internationale ak Maliki bég nañu, ñu nekk ci biir réew ak biti réew. Vraiment ñoom amuñu kaddu yoo xam ne mën la ko gërëmee, waaye dina xamal ni que ndénkaan gi nga jox sëñ Mouhamadou Moustapha, ñoo ngi ci ànd ak moom di ko wéttali ci tool bi. Lii la moo doon kaddu ubbite bi.
Li ñu jóge daal mooy liggéeyal sa bopp sa kër sëriñ. Liggéeyal sa bopp sa kër sëriñ, ni nga koy defe yomb na, jafe na. Yomb na parce que ñun loo ñu munti indil ci waa Fenam, ñun duñ la ko xeebal. Jafe na ndax il faut nga may ñu tuuti ci sa jot pour mun a bokk ci ñun. Mos naa fi wax ne nit, foog naa ne première richesse am mooy jot, ndax jot mooy sa diiru dund, te sa diiru dund yow moomuloo ko, suñu borom moo ko moom, xamuñ ci dara. Donc li ñu war a ñaan suñu borom segee fexe na ba ñun ñu juddoo nekk ay nit, mooy ñuy jëfandikoo suñu jot ci loo xam ne daf ñuy amal njëriñ ëllëg, te bañ ko di jëfandikoo ci loo xam ne wutu àdduna rek la. Moo tax li Pape wax lu jara seetlu la. Indi lu ñu la dara, mënuñu dara, waaye suñu yéene yaakaar nañ ne lu rëy la. Loolu moo ñu indi fi tey.
Wax naa la ko ba tàyyi, dinaa la ko waxaat. Incha allahu, FENAM, fédération internationale al malikiya, ci sa ginnaaw, sunu tànk du yëngutu bay arrière. Xam nga tànk moom bu yënguwul du arrière. Waaw, moom FENAM da dul yëngu, tànk bi moom du yëngu bay arrière. Ndax tey toujours ma wax ko, boo demee tuuti ci ginnaaw, man boo waññee sama ñaari maam rek, ceddo yu mag lañu woon, tekki wuñu woon dara. Ñaar rek laa wax de, yaru muy sori. 55 jabar laa amoon. Sëñ bi, loolu doy na waar de. 55 bari na waaye sëriñ bi, sama ñaareelu maam rek 55 jabar laa amoon. Waxuma lu sori de. Kon tey su ma ñëwee man mu tekkiwul dara mi ba ñu may tàllal loxo. Ñi ngeen gii ci Kajoor, yaa ngi dégg. Kon sa baay bu defee ci man li mu def ci man, ak njabootu sëriñ Abdou Fati Ñang, sëñ Moustapha Ñang miñ ma tuddee, buñ defee li ñu def ci man ba fu ma jaar ñu may tàllal loxo, fu ma dugg nit ñi bàyyi ma xel. Kon ñun bu ñu ñëwee ci sa kanam, war nañ la seedeel ni ñi ngi yeesal sunu njaamu ci seen kanam, parce que noonu la war a demee. Bi ci des mooy di gërëm ñii ma àndal. Xam nga ni sëñ Moustapha mi kilifa la, waaye ni ma bàyyee xel ak xeetu jotam, nanguwul ma wax sax ci mbooloo te waxuma ak moom, ngir bañ lu mu gàtt-gàtt erreur am wala benn loo xam dina reflété wu ci suñu kaw kilifa. Suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Abdoul Aziz Aw mi itam noonu, ak soxna Maymuna Jóob, Xaaji Pape Ousmane Thiam yi ñu àndal, bu ñu ko bëggee lim du sotti. Ñu ñëw dajale sunu loo xam ni ni ma la ko mën a misaale: innal awalima aliha wa shafilaa ashiatun talaat min afdali nusumi. Moom lañ def tey, moo nekk nii. Li nga gis ni sëriñ bi, wallahi ashiatun talaat min afdali nusumi. Li nu bëgg ak li nu yéene ak li nu taxaw ak li nu bëgg def ci kër Seydi El Hadji Malick, jaarale ko nag ci sa loxo, Topp ci sa ginnaaw. Incha Allahu. Lii du ca dara dara, matu ci sax achaatu talaat. Waaye nag soo ñaanee, mënuñu ko woon daaw te def nañ ko ren. Yemuñu ci. Ci Casamance dem nañ fa dëkk yoo xam ni coono ba fa nekk sëriñ bi ëpp na. Waaye Yàlla baaxee nañu boole jox suñ benn wëllëre Xaaji Dooro Gay, moom it day fay bor. Kan lay fay bor? Sa baay. Maa jàpp loxoom ba ci sa papa, fekk mu nekk ci yu doy waar. Ma boole kook sa papa, sa papa ñaanal ko, ñu dugal ko ci rawdu sëñ Babacar Sy, mu génn, Yàlla ubbi mbiram. Tey mu taxawu ñu taxawu fenam. Waaye lii fi ñëw nii nag, lii ngay gis nii, amul dara lu ci jógee ci Dooro. Waaye teewul Dooro ay tonnes la ma yónnee Casamance ak fii, parce que comme fédération bi la, moo tax lii ñu indi mbiru fédération bi. Dooro moom ci moom dina ñëw mu jàppale ñu. Dooro Gay, nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla gën koo taxawu ci biir ak ci biti. Bi des mooy lii, sëriñ bi, wallahi xeeb nañu ko. Xam nañu ni xaaru leen addiya pour dund, waaye nag ñun dañoo bëgg nag liggéeyal sunu bopp ci sunu kër sëriñ. Nit ñi liñ gën a miin, damay liggéeyal Alaaji Maalik, damay liggéeyal sëñ Babacar, loolu la nit ñi gën a miin. Man leen loolu ay caaxaan la. Yow kay sa bopp ngay liggéeyal, ndax ku ñëw kër Seydi Hadj Malick liggéey ba ñax, koo ko defal? Sa bopp nga ko defal. Loolu lañ bëgg nga ñaanal ñu mu gën a yokk. Alaaji Njaay vice président mooy soog egg si noonu bu njàlloo. Bii nag dinaa ko tudd. Lu tax ma koy tudd dinaa ko wax. Bii moom sëriñ bi gaa yi la ko ziara. Bii nag ñi nekk ak yow 50 000 la. Li tax ma tudd ko, damay wax ni xaalis bu ko mbooloo bokkee, boo koy joxe tudd ko. Ma ni ndawtal ci ngénte jarul tudd, waaye jaxal ci dëj nañ koy tudd, ndax ña ko bokk tax. Kon Baye Modou Ndaw, ngeen ñaanal gaa yi bii moom gaa yi ko teg ci seen loxo, yéen dem ngeen jënd ci seen suukar ak seen tàndarma. Di la ñaanal loo njaboot gi yépp nag, ñu ne ci réew mi, ñu ne biti réew, fu nu mën a ne daal ñu ngi ci sa ginnaaw. Boo nee wow na, ñu ni wow na.
Jaajëfal nag fédération bi ci initiative bi mu def, rawatina yeneen xew-xew yii di ñëw ci kanam, te nga junj ko rek. Ñi ngi ñaan Yàlla nañu ci Yàlla yeggale jàmm. Di nuyu itam soxna yi fi teew, soxna Maymuna Jóob ak ñeneen ñii di dooga yegg si léegi. Ne mu nuyu leen, ziyaar leen, massawu leen, jaajëfal leen ci lii ngeen def, te muy ñëw andi suukar, jox ko ci yéene, cofeelu taalibe jëm ci sëriñam. Ñun moomuñu ko, ki ko moom mooy Seydi Aboubacar Sy. Moom la mag ñi yéene woon seen suukar. Ma nangoo ci Cheikh Abdoul Aziz, mu ni ah, moom moomu de, cëram yegg na ci ku ko teral dootoo tàggoog teraanga ba aljanna. Ku ko bégloo dootoo tàggoo ak mbégte ci sa dund ba aljanna. Ne moo taxoon weeru koor mag ñi di ko andil teraanga ngir rek bégal ko. Te moom it mu di leen ko nangul. Ka ko ko andiloon, ñaanam ga dafa am benn waay xëy rek ni dafay yóbbuli suukar Sëriñ Babacar Sy, génn buntu këram, taseeg benn mbokkam, mu xool ko, ni ko: "Sa waay, foo jëm?" Mu ni ko: "Tiwaawan." "Loo fay wuti?" "Daf may yóbbuli Sëriñ Babacar Sy sama suukar." Waaja tontu ko tontu bu méprisant, ni ko: "E, yaa ngi ci loolu? Sëñ Babacar Sy mi ngay yóbbuli suukar, xam nga ni xel moo la ëpple suukar." Ni ko: "Te yaa ngi nii di dem, amaana doo ko gis sax, ndax boo demee du la tal, ndax patron yi Ndakaaru ya."
Ya koy dikkal ba du la tal. Nee mu déglu ko, xam ni kii jonge ju sawar la. Te jonge ju sawar lu mu mënta yàq ci pas-pasu taalibe, toog fa di jooy. Mu daldi koy déglu ba yeggal, ni wereñ romb ko, ñëw Tiwaawoon. Waxu ko dara. Bi mu ñëwee ba ci bunt bi, mag mi mu njëkk a taseel moo ko ni: "Ah waay, yow kat am nga chance waay, góor gaa ngoogu di doog a wàcc, moom rek moo nekk ci saal bi." Mu ne xanaa Yàlla weddi na li mu ko ni woon, amaana doo ko gis. Mu dem fekk ko mu toog ca divan ba, comme nee. Mu ñëw jox ko 2 kiloy suukaram, ni ko: "Dama ñëwoon di la ziyaar, di la andil sama suukaru koor." Ne sëñ Babacar tey suukar si ci loxoom yu tedd ya, di ko tam-tamal, di ko ñaanal, di ko sant, naan ko: "Ah, ni suukar neexe, yal na Yàlla dëgg ci neexaayu suukar, neexal say jëf àdduna ak àllaaxira. Ni suukar weexe, yal na Yàlla dëgg ci weexaayu suukar, ye weexal say jëf àdduna ak àllaaxira." Di ko ñaanal ba waaja xaw a rus, ndax lim ko andil da ko xeeb, te mu mel ni dafa rëy ci moom. Mu wax ko ko, ni ko: "Ah, góor gi, li ma la andil de, dama koo xeeb lool, te yëg ci yow ni dafa mel ni dafa rëy." Mu ni ko: "Aha kay, dana rëy, ndax dama xam pas-pas bi ko andi." Ñaanal ko ñaanam ga. Mu ni ko: "Moo ne góor gi, maa ngi tase koo xamante ni ci suba bi may génn sama kër, sàllaaw, bu ma ko déglu woon, du ma andi suukar si." Wax ko li mu ko wax yépp ba yeggal. Sëñ Babacar ni ko: "Ah, moom moo muy wax de, danga jëmul ca moom rekk. Boo jëmoon ca moom, du wax loolu. Ndax man mi nga jëm si ci man, waxuma loolu. Maa ngi sant, maa ngi ñaan. Te moom sax na ñaan Yàlla rekk yàgg fi. Bu fi yàggee, maa ngi yóbbuli suukar Sëriñ Babacar Sy ca Tiwaawan, dana booy ay noppam.
Duus la te ba ku ko bil am daay moo kayeyoo. Duus la te ba ku ko bil am daay moo kayeyoo. Duus la te ba ku ko bil am daay moo kayeyoo. Daan sa jigaani te tesbit moo di mbar mi ko jar mi nala basiti ba madidin kamilin rabalin wa waafirin barajasin. Bëgguma tama ki sabar bu muy kaman jaata bu muy meata bu muy trompetu bu muy guitare te bu muy faafalile li war bu leen ko xiinal, bu leen mbalax bale baleen junjung yi te baleen mbangoog ñu way ko ci ar mustafilan failan mustafilan failan basiita ngi rek yow mi di ci ba ak sabar atiixa ngi innahu moom rek mooy ki ko jar day daane.
Deesu ko daan.
Day daane.
Deesu ko daan.
Kii rek moo mata far, far leen ci mbay. Ku ci far doo rus te kenn du la ree, far leen ci mbay. Ku ci far doo rus te kenn du la ree. Akrim bihi innahu aqan li xayri wa
Jërë ngeen jëf.
Booy day bopp.
Mu ni ko sàllaaw. Bu fi yàggee, na ñaan Yàlla yàgg fi rek. Maa ngi yóbbu li suukar Sëriñ Babacar Sy, dana booy ay noppam te du ca man dara. Loola nag moo xew naan, ndax daan na wax ni du warteef, cofeel la, teraanga la, taalibe yéene ko ka mu àndanteel ci wàllu Yàlla, di ko ko jox. Bu ko amee, yéene ko, def ko, dara nekku ca, teraanga la. Bu ko amul, amu ko rek, wàcc na ko. Bu ko yéenee it, mel na ni ku ko def ba bam koy man ba di ko def. Te loolu it bokkul woon ci contrat bi, def ci gane si rek. Contrat bi la ca am solo mooy pas-pas bi ak ànd bu dëggu bi ak jàppante bi, kenn ku nekk téye la nga téye. Ne loolu nag feek mu nekk ci, boo ko deful woon, ala kulli xaal waru la rek. Ne mu rafet rek, ndax ki ngeen ko daan jëflanteel mooy sunu way jur Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Mënoon ngeen, bi ngeen ko gisatul, ngeen arrêté ko, defu leen loolu. Lu ko waral? Wëllëre way weq dafa gën ca way mat, te lii muy mooy wëllëre way weq. Mu wóor leen ni moom sëriñ ba, fa mu tëdd ca barzaq, mi ngi janoog nun di bég, ndax lii mbégteem kilifa la ci njabootam. Ñu wax leen kon jërë ngeen jëf ci taxawaay yi yu démb yi ak yu tey yi. Jërë ngeen jëf ci itte bi joyelu jëm ci ak fudul fii. Inchaa Allahu, Yàlla yiw rek ya leen koy faye. Jazakumullahu anna xayran. Ñu tàllal, sëriñ baa ngi ñaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم بجاه الفاتح لما أغلق افتح لنا من كل باب خير فتحته على محمد.
آمين يا رب العالمين.
وبجاه الخاتم لما سبق اختم لنا بخاتمة المناجين الراجين الذين قيل لهم قل يا عبادي الذين أسرفوا لا تقنطوا من رحمة الله.
آمين يا رب العالمين.
وبجاه الناصر الحق بالحق انصرنا على جميع الأعداء نصر الذي قيل لهم أتتخذون هزوا وقال أعوذ بالله. وبجاه الهادي إلى صراطك المستقيم اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين حسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم أنت إله من في السماوات وإله من في الأرض لا إله فيهما غيرك انصرنا على أعدائنا واقض حوائجنا إنك السميع الدعاء يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة.
Fenam jaarama waay yonent beeg na ci yéen.
Billahi kon nag jarama, jarama, fenam jarama, yonent bég na ci yéen.
Billahi kon nag jaarama, jaarama, fenam jaarama waay yonent beeg na ci yéen.
Billahi kon nag jarama, jarama, fenam jarama, yonent bég na ci
waay